Waaw Cheikh, xam nga tamit benn instant dañuy jaawale pression ak motivation. Xam nga ñaari moo la yoo xam ne bokkul. Même bu fekkee da ngay bëre sax nga yóbbu sa rakk ñu daan ko, yow nga war a bëre, du pression, da ngay motiver rek. Te tax nga yokk jom, yokk fula, yokk fayda. Comprendre nga? Loolu la quoi, amul pression, amul pression. Modou champion la, làmb Modou boole ñu war a bëre. Ñun màgg nañ ci làmb, xam nañ ko, yàgg nañ ko gis muy bëre. Mooy loolu, amul benn pression incha allah. Jàmm moo am ak salaam ak waaj ñëw maa moom ñu jëflante incha allah.
Modou Lo, bis ba looy indi sa diggante ki nga xam ne moom moo di Boy Niang, loo nar a indi?
Waaw, li ma daan indi rek, xam nga, mooy entraîné bu wow kongu ñëw taxaw moom rek, ah, incha allah def li ñu war a def yëpp te ñoo ngi ci incha allah. Loolu rek la ñuy indi, li daan indi bu soobee Yàlla.
Tey làmb ji bu nekkoon léegi nii fi mu toll nii, bu arbitre soufflé woon léegi, Modou Lo pare na.
Non, yàgg na, pare naa bu yàgg. Loolu kenn waxatu ko, kenn waxatu loolu, pare naa bu yàgg.
Boy Niang, bu arbitre soufflé woon léegi pare nga.
Man maay pare. Man maay pare.
Pare nga nii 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 nii.
Toujours pare ngi nii toog toujours.
Mais est-ce que bu ngeen ñu mayoon benn jàkkaarloo fii ma xoolaat leen yéen ñaar, loolu dina ma neex trop.
Ah, moo ko tere neex.
Ay ca Modou Lo, dikk leen ma xool ngeen mayaat ma beneen jàkkaarloo ma xool ñaari
Jàkkaarloo bi yëpp moom